صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare. Ñu ngi fii nag ci buntu bâche bi ci organisation bi. Sëñ Alaaji Sogg lañ fekk mu feggoog ay mbokki taalibeem. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ci bis bu tedd bi nga xam ne bisub ngërëm la, di bisub sàkku barke. Bu ko defee su noppee mu jàllale ko ci jëwrin ji, kàddu yi ci matarot rek ñu rotal ko ci, incha Allah ñëpp bokk jëriñu. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di leen ndokkeel ci seen bis bu tedd bi.
Waaw, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen siyaare, di leen nuyoo gën gi rafet nuyoo te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, di leen wax ñëw ngeen ci bés bu am solo nag, ndax bés bi mag ñi nga xam te ne bi Yàlla dafa def ñu jiituñu fi, dafa am lu ñu def suñu bopp yi ba tax ñu gëm li ñu gëm ba nekk ci nii di ko liggéey. Muy taarix boo xam te ne bi dëkk bi umpalewu leen ni kuy ko sanc mooy Serigne Mafal Niang. Serigne Mafal Niang mi ngi jóge woon dëkk bu ñuy wax Gànjool, ñëw sanc si fii. Ci gàttal, li ko fi taxoon a sanc, Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne bii mooy dimbali képp ku amul ndimbal, moo ko fekk Gànjool, mu doon ñeenti borom xam-xam yu fa nekkoon, muy Serigne Mafal Niang ak Serigne Ma Demba Yëmba Diop ak Serigne Ibrahima Sogg ak Serigne Mayaare Jum. Cheikh Ibra tudd na leen ci Jazbul Murid. Li waral mu fekk leen fa, da leen fekk ñu bind alxuraan ji wow koŋ. Cheikh Ibra ne ah doom, yéen li ngeen def moom lu yéeme la, ndax doomi soxna ju bind alxuraan ba mu wow koŋ ba làmbooy xam-xam yu bare, loolu de am na solo lool. Ay waaye ci tënk rek mu ni leen bu ngeen ñëwoon ma wan leen sama waaja. Waaja nag du kenn ku dul Seexul Xadim yaakaari jaam yi. Bi loolu amee, ñeenti xubaab yooyu, kenn ki nangu muy Sëriñ Mafal mi nga xam moo sañ ci dëkk bi di Daaru Salaam. Boo dégg ñu naan Daaru Salaam, Sëñ Tuubaa moo ko tuddee Daaru Salaam, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall moo ci yokk tànneeful. Tànneeful nag dañ ko yàq naan teneeful, waaye maanaam tànneeful, daaru tànneeful. Waaw, moo tax mu ni woon kenn tànneewu leen. Bi loolu amee, sëñ Mafal la nangu ak maam Ibrahima Sogg moomee. Ma dem ba yëmba jum moom ñëw jotuta nangu. Léegi nag bi Yàlla defee loolu, sëñ Mafal ak Mayaare Jum ñooñu ñoo gàntu. Bi Yàlla defee loolu, sëñ Mafal ni dafa bëgg a jege si. Ci ni ñu dégg ci mag ñi, bi mu ñëwee ngir ku tedd ki, bi mu ñëwee ba gis li ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon, dafa amu ngëm. Ngëm gi mooy dafa gis Serigne Touba, xam ni li ko Cheikh Ibrahima waxoon gis na ci lu kawe njortam. Ci gàttal rek mu woo mag ñi ni leen maanaam ab géwél bu tuubee nu muy def, ñu ne ko ñang de laaj nañ la ko, mu ne xanaa fuqi ndëndam. Ca la jël téere xam-xam yëpp moom sëñ Mafal gas ba mu xóot mu suul. Laataa Serigne Touba di dem ci géej gi la loolu taarix boobu. Waaye bi Serigne Touba demee ci géej gi la ko dénk maam Cheikh Ibrahima Fall, moo waral mu tox mu mujj bàyyi ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu nekk ci noonu nag ñëw fii jege si. Bi mu ñëwee nag ni dafa bëgg a jege Serigne Touba, ci la buur Siin Kumba Ndoofeen mi nekkoon fii xamal ko ni ko da ngay dama bëgg a jege ku tedd ki. Bi loolu amee nag mu ni ko am na buur bu fi nekk bu ñuy wax buur Siin Kumba Ndoofeen. Buur Siin Kumba Ndoofeen nag bi mu ñëwee ba mu wax ba sëñ Mafal nettali ko mbir mi, dafa ne ko léegi taalal daay, boo taalee daay fii lu fi bu mu tàkk rek yaay borom. Moo waral mu taaloon fii daay, muy dëkku Baye Fall nag. Ndax wax naa la léegi ci njëlbeen ji ni la ci Serigne Touba la nekkoon, waaye bi Serigne Touba dem ci géej gi da ko bàyyee maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ko bàyyee maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëw, seen ay maqaamam gën a yokk, mu bàyyee ko mu continuer ci loolu, muy taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Wàccoon fi nag doom joo xamante ne bi moom nekk naag Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu ne 10 at yu mat sëkk, moom moo ko wax ñuy dégg ci bande, kenn nettali loolu moom ñu ndaw ñi sax dégg nañ ko, ndax dafa ne 10 at nekk na ko maam Cheikh Ibrahima Fall yoo xam ne moo ko yoral boppam, moom sëñ Gunda mi nga xam ne mi moo fi def jumaa ji nga xam ne jumaay Baye Fall boo doon wër àdduna tey ci Daaru Teneeful nga fii rek nga koy fekk. Yàlla def nag sëñ Saliou Niang, Yàlla def nag bi loolu amee mu fexe ba taxawal fi jumaa, mbokk yu baax fekk fi, mooy ñii di waaj jàng kaamil bi nii ngay gis, muy waa kër sëriñ Malick Diop, nga xam ne moom it bi mu déggee sëñ Mafal ñëw na fii, la jógee fii ba Dagana ñëw fii di borom xam-xam. Yàlla def sëriñ Gunda jiital ko ci jumaa ji muy imam bi. Léegi nag Yàlla def na sëñ Gunda moom ki ko fi njëkk a toogal xalifa mooy sëriñ Al Taala Ñang.
Wàcc na liggéey. Ak Serigne Assane ñoom toppoon ci ginnaaw, waaye waxtu wi ñuy wax ak yow Serigne Cheikh Niang mooy xalifa. Jumaa ji nag bi mu ko sàkkoo pour defar ko, Yàlla dafa def ñu ko daan bayal tool, waaye tool boobu nag daa dem ba suuf si gis nga ni mu demee, yéen ñëpp ci teg seen bët, léegi demeetul noonu. Daayira bi taxaw nag tudde woon seen bopp daayira Maam Serigne Fall, ñoo dem ba mujj na ñuy woote ak màggal gu rëy fii nag. Màggal googu nag la ñuy def lu ciy jóge rek ñu di ko tàbbal ci jumaa ji ngir jëmmi suñ borom. Di ci woo loo tax ñu ci woo àdduna bépp, ndax mbirum suñ borom moom amul kenn kenn ko ci seppi, yéefar bu nangu sax ci nga bokk. Loolu moo waral màggal gi. Yàlla def na nag ki ñuy wax sama nijaay Modou Sow mooy jëwriñu daayira bi, moom mooy président. Kii taxaw ak yow moom mooy vice président, ñu koy wax Baye Diaw. Baye Diaw, waaw. Waaw, kon nag mu ngeen di bàyyi rek mu jàllale leen kàddu, ndax yi ci bare dañ koy mën a tënk rek, waaye duñu wax histoire bi ndax dafa xóot. Di leen xamal ne tam sëriñ Modou Aminta mi ngeen di dégg fii la ganee àdduna. Sëñ Modou Aminta yaa waajuram wu góor sëñ Moustapha Fall moo jëloon doomi sëñ soxna sëriñ Mafal Ñang muy soxnaam, mu am ci soxna maam say yaay sëñ Abo Mbacke. Sëñ Abo boo ko daaxoon tey fii la jëm si, sëñ Modou Aminta boo ko daaxee fii la jëm si. Ñoom fii mooy seen cosaan, seen waajur, seen maam mooy borom dëkk bi, moom mooy sëñ Mafal. Moo tax ñu naan sëriñ Modou Aminata Fall, sëñ Aminata moomu lañ ko dénkoon. Waaw, kenn nag ñu jox vice président bi rek mu dolli ci ay kàddu ci bés bi.
Ak sa alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Barke borom Tuubaa, sadid lisaani nawar janaani saafi amaani wasil barayi. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku si nekk sa tur, di leen fay ci seeni sant te di leen xamal ni message bi moom daanaka su ma juumul daal mel na ne li war a jàll lépp, li ëpp boog jàll na, ndax ni sëriñ Alaaji waxee rek noonu rek la demee. Képp koo xamante ni bii seetaan nga télé bi, na ma ko waxee woon, waxoon naa ko ci bu njëkk ba, defe naa ko seetaan télé bi mbaa nga dégg rajo bi di nga dégg kàddu yu jàlloon fële mooy jàllat fii rek, ndax moom ndox moom ndox rek la mën a doon, mën a doon ndox ba mu yàgg mu soppeeku doon meew. Li mu la wax si jumaa ji moo fi nekk. Jumaa ji moom jumaa yi Baay Faal la. Adduna bi nee na la boo fi doon wër àdduna, waxu la sax Sénégal yi, àdduna la wax. Kon boog jumaa ji jumaay Baay Faal la, moo Jumaay Tuubaa dañoo bokk sant, jenn jumaa la. Jumaay Tuubaa jenn la sant, waaye ji jenn la sant ndax Baay Faal gee tax. Ñu di ci woo bépp jullit rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di leen xamal ne lu si waaye ruusal mu bari mu néew fee lañ la koy defal. Ba léegi ngay gis nii muy ardoise yi moo nekkoon fee, waaye ardoise yi lañ fa jëlee soppi ko ba mu nekkub dal, ñu defar ko ne te bàyyeegunu. Lépp lu ñu jëlee ci bis bi rek fële lañ ko jëmee. Ñu tàmbali njàngum alxuraan mi nii nag, looloo tax maanaam kàddu yi ni ñu ko bëggoon mu gën a gudde dëgg dëgg gudd, xam naa ne du mën a gudde noonu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.